Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'Arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, Jàmmagën, Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelle 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom góor a soog. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu, du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vanda. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, miin ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelles Diamaguène du jeex.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Salaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daayatu Moustarchidine wal Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko ci barke Yonent bi. Du nuyu kilifa diine yëpp. Tey nag ñu ngi fii si Parcelles, ñëw seet si koo xamante ni suñu xarit la, suñu sëriñ la, suñu lépp la, muy sëriñ Sa Touba. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy ci làmb. Gis nañ nag wax dëgg Yàlla Sa Touba, kon ni ko gars yi di waxee rek, mu nekk koo xamante ni moom sans frontière la. Sans frontière nag suñu waxee loolu moom ñëpp la amal jàmm. Moo tax nag tey ñu fas yéene waxtaan ak moom, bien vrai que nag xaw naa xat, mais kon li mu wax rek moom dama ko sonal, dama koy bàyyi woon ñu dugg ci waxtaan bi sa.
Waaw Fatma Dia, ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke Basiiru, suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Mooy suñu buntu ci Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, yaakaari jaam ñi. Noonu lañ koy ñaanal itam mboolem kilifa diine gu ne ci réew mi. Di ñaan itam ñi nga xam ne ñoo dëgmal gàmmu gi, Yàlla nañ dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Di ñaanal waa Tiwaawan yëpp, waa Thiès, Njaasaan, fépp rek fu nit di dem di gàmmu ji Touba, ñu ngi lay ñaanal Yàlla fu waay dëgmal pour gàmmu ji fa rek, Yàlla na nga fa dajeek ngërëmal Seydina Mohamed, barki yonent Yàlla Muhammad. Di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, barki Serigne Saliou.
Nuyoo bi am na solo, mais Sa Touba, ni ma koy waxee rek, tey dañuy waxtaan tuuti ndax gis nañu Sa Touba, kon li ma ko wax sànq, Sa Touba sans frontière la. Sa Touba, sa relation ak mbër àdduna, ndax tey du ma ne Sa Touba Parcelle kese, mais sans frontière, mbër àdduna.
Waa dëggal rek, ba pare ñu am yaakaar ci man te li ñuy séntu ci man yëpp Yàlla di leen suturaal ñu koy gis. Waaw, loolu rek la, du leneen de. Loolu kese moom booleeg mbëri ah. Dëgg laa leen di wax, làmb laa leen di wax it, te du ma tricher. Li ma gis ci sa làmb laa lay wax, li ma ci nga xam ne laa jëflante yow moom laa lay wax. Du ma bëgg itam lu la neex ba naan la bis bi sa bis la te du sa bis.
Ku ci war a daan.
Wallaahi laazim, dama lay wax ne la boo moytuwul lii ci làmb ji, soo demee da nga koy ñàkk. Bu bis bi taxawee fu baax ci yow it, dama naan la carrément bis bi leer na naññ ci yow, sa ndam la. Lii ak lii ngay def, Yàlla gën la cee doole suturaal, waaw.
Sa Touba, saison daaw tëj na te bañ doon defal bilan saison daaw bi, lan nga ma ci wax? Ñaata combat nga ci am, ñaata victoire ak ñaata défaite?
Wax dëgg Yàlla, saison bi moo xoolee combat yi nga xam ne moom laa am lépp, xam naa dama taay jóg sax di dagg émission bi, mais noté naa lépp fee. Wax dëgg Yàlla, am naa ci 82 combats.
82 combats, ñaata victoire?
Yàlla suturaal na ma ci, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi ciy santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Am nañ ci 72 victoire.
Macha Allah.
Waaw.
72 victoire.
72 victoire.
Sur 4, sur 82.
Sur 82. Sant Yàlla la rek. Waaw, lépp Yàlla la, lu waay def mu sotti, Yàlla la neex. Amaana tey li may wax chaque jour rek, am na ñoo xam ne li leen Yàlla may mayuma xaaj ba, mais tey Yàlla suñu borom mooy xool lu ko neex def ko ci jaamam. Moo jël Sa Touba tey xëy na def ci moom tur, coow lu bari. Kenn ku ne naan Sa Touba, da ngay gis ñoo xam ne sax dañuy wax ci Sa Touba, mais loolu yëpp sant Yàlla, ndax ku ne ci kanam rek la ñuy xool tànk bi dëng. Te ni ko Wolof Njaay di waxee, nit bu lay dàq jotu la, lu mu for sànni la ko. Mais sant nañ Yàlla bu baax a baax. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di gërëmaat Serigne Saliou. Wax dëgg Yàlla.
Sa Touba, parfois mbër sa ñaari moroomu mbër bëre ñoo xam te ni
Waaw, baax na, tee ko bu dawee 10 minutes nga woo ma.
Est-ce que dina la arrivé parfois ñoo xam te ne yow yaa leen di ñaanal, ñaari mbër yoo xam te ne yaa leen di ñaanal, ñu war a bëri si seen biir?
Waaw, loolu nag Yàlla day dogal man bu fekkee ñaari mbër yu ñëw ci man, ma ci am koo xam ne moom laa daan njëkk di ñaanal. Keneen ki bu ñëwee ci man dama koy wax ne ko carrément mënuma laa liggéeyal ci làmb ji. Du ma ko déstabiliser nag di ko wan ne ko sa adversaire dama koy liggéeyal, mais dama naan ko carrément mënuma laa liggéeyal ci làmb jooju. Mbër yi may dégg xam nañ bu baax li may wax. Bu dee ñaar ñoo xam ne dañoo doon bees ñëwandoo ci man, dama leen di rejeté ñoom ñaar ñëpp. Waaw, parce que bëgguma ci tas yaakaari kenn te bëgguma ci fen kenn te alalu àdduna jëralu ma yenn yi. Ndax lañ lay fay ak la ñuy yëkkati di ko teg sa loxo warta mun a tax ngay jël ñaari mbër ne danga leen ñaanal ñoom ñaar ñëpp. Yaa ngi dégg? Di leen wax loo xam ne dara du ci dëgg. Mu leeroon leer Yàlla ne faaw am ku daan, am ku daanu. Nga encaissé seen xaalis toog ci loolu, du ma ko def, xalaatuma ko. Dama leen di bàyyi ñu dem, man leen temps yi aw ma jotul làmb ji, wala période boobu day fekk ma jàpp ci nangam ak nangam. Waaw. Am na ci ñoo xam ne dama leen koy wax carrément, dama naan leen carrément diw mi ngay bëreel ñëw na ci man, kon munu ma leen a boole di leen ñaanal. Woo na ma téléphone bëgg ma ñaanal ko, yow nga woo ma bëgg ma ñaanal la. Lenn daal laa bëgg nga xam ko. Léegi daal dem leen yéen ñaar ñëpp, kenn ku ci nekk lu la Yàlla may nga jël. Mën na ci làmb ja.
Ok.
Loolu daf may dal, waaw.
Est-ce que parfois di nga ñaanal mbër ba benn instant mbër mi ñu jekk ko ci biir làmb ji, gars yi parfois danaa da ngay génn ay sarax, am na sarax yoo xam te ne day fànq. Tey bu fekkee ci côté sarax yooyu noonu mooy bala ma koo fàtte, fruit, gis nañ ni dafa dem ba benn instant gars yi dañ ko def benn slogan, ñëppay saraxe fruit. Saraxu fruit lan la?
Xam nga tey li ñuy wax rek chaque jour, sarax yi moom, sarax moom baax na wax dëgg Yàlla, ndax rawatina sax ñam lekk nga jox ko nit mu lekk ko, mais du ñëpp ñoo war a saraxe fruit. Am na ñoo xam ne seeni sarax ay folklore la. Ndax gis nga làmb du ay caaxaan de. Làmb mbiru xëccoo la. Te li ngay xëccoo nag, lépp loo ciy joxe ak lépp loo ciy saraxe war na doon loo xam ne lu leer naññ la, lu la leer naññ ne lii nii da nga ko war a jénne nga def ko. Mais waroo koo teg ci ay waxi kese rek jël sa xaalis. Des fois nit dana saraxe ba saraxe lu ko yàqal. Ndax am na sarax yoo xam ne day dëpp say mbir te loolu baaxul. Te bëri na ñu koy def. Des fois man ma ñëw làmb seetaan ñu jëndee sarax, mbër jënde sarax boo xam ne damay leeran leer Yàlla ne sarax bii mu jënd nii daa dëgëru fit di ko jënde rek, waaye du saraxam.
Du saraxam, d'accord.
Wax dëgg Yàlla.
Kon nit am na ndam jékki-jékki dëpp ndamam ci biir géew.
Waaw, des fois da ngay ñëw indi lu leer, nga ñëw def lu lay yàqal. Waaw, loolu day am.
Day am.
Def lu lay yàqal wala nga taxaw ci làmb ji foo xam ne waroo faa taxaw.
Ah, position yi.
Position biir géew.
Ah, parfois loolu da ciy kii côté cumbukaay.
Dafa am pagaay.
Parce que dañuy
Mun nga teg sa cumikaay foo xam ne waroo ko faa teg sax.
Ok.
Mais boo duggee ci biir géew bi taxaw fa nga war a taxaw.
Ok, digg géew parfois lan nga ciy gis loo xam te ne leer na la mbër mi ngi koy def, yore na soit ndamam, mais ci biir digg géew bi dina gis am na lu muy def loo xam te ne day yàqal boppam.
Coow baaxul. Mbër boo demee préparé ba Yàlla dimbali la nga yëg sa bopp, sentir sa bopp, boo ñëwee dafa am yoo war a moytu ci biir géew. Coow ak tooñ. Tooñ baaxul, mbër du tooñ. Am na loo xam ne Yàlla du ko seetaan. Mbër du tooñ, du wax moroomu mbërëm lu ñaaw ci biir géew. Parce que gis nga am na mbër yoo xam ne ñu ngi bëre nekk ci biir géew, mais li Yàlla def ci ñoom sax ñoom mën nañ ko bañ a xam, mais kenn du leen tooñ, kenn du tàngal seen xol. Boo leen waxee wax ju ñaaw ba seen xol jóg, bu ñu la ñaanee Yàlla rek Yàlla yàqal la, te loolu baaxul. Mbër day moytu tooñ. Mën nga yëngal làmb ji def lu la neex, mais ñëw jàkkaarloog sa nawle mbër ci biir géew, wax tudd yaayam, wax ko ci lu ñaaw, dinaa la def nangamtaan jaar fii, te yow mu leeran leer Yàlla ne li nga teg ci deru yaayam bëggoo ko ko teg sa deru yaay. Sport affaire noble la, seen teraanga la, kenn waru ko fooyee. Ndax des fois nga gis ñaari mbër yu bëree ba pare, duñ waxante lu ñaaw, duñ ko def, dañ ciy jógee ñoom ñaar barke Alxuraan, doon sax ay xarit ba làmb sax dootuñ bëgg mu dox seen diggante. Parce que lan moo ko waral mooy waxante wuñ lu ñaaw. Nga gis ñaari mbër yu bëri dootuñ bëgg a xoolante. Ngir lan? Mbër bi dana la daan ba pare sax te dootu la bëgg a xool ngir wax ju ñaaw ju nga ko wax lépp. Yooyu dañ ko war a invité ci làmb. Làmb fola ak ree dafa war a boole mais waru taxale. Mbër yi dañuy tuddante doom, mbër yi dañuy dajee ci yenn bërëb yi, dañuy dajee ci xew yi, dañuy dajee ci ngénte yi, ci dëj yi, ci céet yi. Xam nga Kon tey nii war nañ mën a kenn ku ne war ngaa dund ak sa morom loo xam ne boo dajee ak moom mën a siggi xool ko. Parce que itam gàcce mënut a paase nga jàkkaarloo mbër ki, mbër wax ko lu ñaaw ba pare mu daan la ba pare ngeen war a jàkkaarloowaat. Loolu dafa ñaaw. Te lu yooyu yëpp dafa jar a invité, dafa jar a sóoraale. Te làmb li ñuy wax rek chaque jour, ay gor ñoo koy def, jaam du bëre. Parce que bañkat dëgg mooy bëre, bëgg loo am loo teral say waajur, ñoom ñoo ci nekk. Mbëri du ñuy jaam, mbëri ay noobul lañ. Parce que tey luñ tudd ci réew mi danañ leen ci boole. Kon war nga xam ne am nañ cër ci làmb. Kon na ñoom nañ ko rafetal. Waaw, loolu itam bokk na ci.
Ku ne Sa Touba na Modou Lo. Sa Touba, ñu gis ni Modou Lo jëm ci combat bu rëy. Dama la seet si woon, su ma juumul fee lañ ko defee woon. Ma laaj la ci Modou Lo Ama Baldé, nga ni ma ba tey gisaguma Modou fu mu war a bëre ak Ama. Ma laajaat la, nga waxaat ma même wax ji. Combat bi jàppaat nañ ko mu nekk le 5 novembre. Bari na ay polémique, bari na ay wax, mais combat Modou Lo ak Ama Baldé, Sa Touba lan la ma ci mën?
Waa, di ñaanal Yàlla rek, Yàlla mi dara tawut, ñaari mbër yëpp Yàlla suturaal leen, sagal leen, parce que sonn nañ ci xaar bi. Supporters yi sonn nañ, promoteurs yi sonn nañ, amateurs yi sonn nañ. Te ñoom ñaar kese ci VIP yi ñoom la Yàlla nattu bëreeguñu arène nationale.
Ñoom ñaar kese.
Xoolal rek.
Wax nga dëgg, Modou bëreegul arène ba, Ama bëreegul.
Modou bëreegul arène nationale, Ama Baldé bëreegul arène nationale. Nga doon roi des arènes te mënoo bëree arène nationale. Ama Baldé mbooloo mu topp ci ginnaawam te mënut bëree arène nationale. Kon Yàlla na leen Yàlla lafal cat. Seen bis bi ñu dëgmal nii la 5. Yàlla bu ci cat dugg, barke Seydina Muhammad. Te rafet naa ci njort nag. Coow li nag bëri na. Kenn ku nekk ngay wax, mais rafet naa ci njort bu baax a baax. Ndax xam naa ne ñaari mbër yi ku ci doon doxe benn tànk ni ñëw sax, da nga jéem a ñëw bëre si. Ndax lan? Mooy ñoom bëgg nañ bis bi wàcc leen benn yoon. Parce que loo xam ne ay 5 ans ñu toog di ko xaar. Dafa metti, dafa metti trop. Wallahi lazim, metti na trop. Surtout nag ci Ama Baldé la gën a metti. Parce que li tax ci Ama Baldé la gën a metti, 2018 la gëj a bëre.
6 ans presque ba tey.
2018 ba léegi Ama Baldé bëriwut. Modou Lo bëri na fi sax, mun nga ne ay combat, Yàlla suturaal na ko ci. Beneen bi ci topp itam, xam nga mi ngi ci ay kiyam, mais xam nga Ama tey li bootu ci ginnaawam, mu mun a toog benn temps bi te bëriwul, day metti ci moom. Kon dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla bu ko dara gàllankoor ci ba bis ba ak jàmm ci kàttanu Yàlla yonent bi. Yàlla mi dara tëwut may ñu ndam lu sedd guy ci barke yonent Yàlla Muhammad, parce que loolu la ñu ñaan Yàlla. Modou Lo mi ku may ñaanal. Ah mais Fatma Dia am na wax joo xamante ni wax ju yàqu la, mu ngi mel ne ngay togg ceeb bi ba pare ne du am xooñ.
Mais mën nañoo xaar kon nga indi Modou ci jour combat bi.
Waaye yow Modou, yow xam yow loolu du question de. Ah mais yow man bu ma ànd ak Modou Lo, kan laa war a mën a àndal? Koo xam ne këram la ma yor ba may moo ma njëkk indi Dakar, yor ma biir këram lu mu ñaata at, plus de 12 ans mu yor ma ko biir këram. Ah, mosuma jënd sax xorom, nga may laaj ba xam kan laa war a àndal. Modou xaaruma sax mu may yëgal man. Billaahi wallaahi taala, sama diggante moom xaaruma Modou Lo naan ma signature am na, xaaruma mu naan ma combat am na, xaaruma mu naan ma def naa lii, def naa laa, déedéet. Li ma war sama diggante ak moom laay def, ndax moom li ko war sama diggante ak moom da ko doon def. Moo tax du ma ko xaar ca dara.
Noo gisee instant bi état am, nan gisee état physique bu moom?
Waaw, sant Yàlla rek, wax dëgg Yàlla. Xel supporters yi dal na. Coow li bëri na, kenn ku ne da ngay dégg ñu naan Modou Lo pare na, pare na, pare na. Yàlla bu cat dugg ci pare bi.
Kon jàpp nga ni yow it pare na.
Waaw, yàgg na. Mais bu parewut bu heure bii, mbër yi ñoom ñaar ku ci parewut ba heure bii moom, wax dëgg Yàlla dootoo pare. 5 ans nga xam ne yaa ngi ak avance su jàmbur di ko préparé, pare woo.
Noo déggee ñu naan Ama pare na?
Nit ñi dañuy wax rek, loolu yàgg na ci làmbo. Loolu yàgg na ci làmbo. Boy Niang, Balla Gaye, lan la fi nit ñi doon wax? Combat bi du am. Loolu la nit ñi doon wax, combat bi du am, dafa am promoteur buy def nangam, daa am ñaari mbër yi ku ci def nangam. Nañ bàyyi loolu. Chaque jour mu wax leen ko, Yàlla moo mën a wane lu weex ba ñëpp gis ko, mu def ko mu ñuul kukk. Mais di tudd mbër mbër bi naan mbër bi moo def lii ak moo def laa, mooy am na yoo xam ne baaxul. Nañ ko bàyyi, parce que nit ki nañ xam ne ñi jël seen xaalis investir ko ay doomi réew mi lañ, te xaalis bëri lañ ci def. Tey waruñu wax lu leen yàqal leen, lu ne da nga koy nat sa bopp. Tey kum ci doonoon tey mu leer na leer Yàlla ne yow yaa jël sa xaalis investir ko ci lii. Mi ngi mel na ngay commencé sa kër rek chantier, jël sa xaalis di ko ci def ba pare ñu naan la kër gi du yegg. Du la neex.
Du la neex, dëgg la.
Foo ko mën di déggee ak ku ko mën di wax du la neex.
Mun nga ko bàyyi ci biir nag, jël lépp teg ci loxo Yàlla, mais du la neex. Kon kenn ku ne li ngay yéene sa bopp, yéene ko jaamu Yàlla yi.
Sa Touba day ñaanal Ama Baldé?
Déedéet, lu may ñaanal Ama Baldé? Fama Dia, yow question ngay posé wala lan? Ama Baldé lan la? Waaye tamit da ngaa mës a dégg ñun la Sa Touba day ñaanal Ama Baldé?
Da ngay ñaanal mbëri amoo Ama Baldé.
Ba mu gëjee bëre ak léegi, man boobu fekkul may ñaan sax.
Ok.
Kon nan laa koy ñaanale?
Mais da ngeen sa waay la, da ngeen déggante.
Sama mbokku taalibe la.
Waaw.
Mais dama ne la.
Ok.
Modou Lo, ku muy mën di bëreel ci àdduna, Modou Lo laa àndal, moom laay faral. Ku mën a doon ci àdduna nag laa la wax, kuy takk ngemb ci àdduna, mënuma laa yemale ak Modou Lo. Jamais. Sama ngor mayu ma ko sax. Barke alxuraan, ak mbër bu mën a doon, lu ma seq seq ak yow relation, suñu joxoon combat nga jël avance bi, li nga récupéré yëpp ñëw teg ko ci loxo Sa Touba, taxul ma ñaanal la ci sa làmb di bàyyi Modou Lo. Wallaahi lazim. Man lenn rek laay rêvé, wax dëgg Yàlla, mooy sama dund ma bañ cee seq kenn lu ñaaw, te maa ngi koy ñaan Yàlla saa su ne.
Ok.
Loolu kese laay rêvé.
Modou Lo Ama Baldé, dégg nañ wax ji ba tey, ñi naan combat bi su amee di ci wax lu ne, lii dina am, lii dina am, dina am. Mais loolu nu nga koy dégg ak noo koy gisee en tant que mara boo xamante ni tamit da ngay ñaan ci làmb? Est-ce que tamit combat bi mën nañ ciy génne ay sarax yoo xamante ni même bu fekkoon safaan dayam sax da koy fànq yooyu noonu, est-ce que mën na cee am?
Promoteur bi moo ci war a jóg bu baax.
Promoteur bi.
Yàgg naa ko wax avant muy am problème bu bële yàqu ne. Li may wax man damay tudd tur Assise, du ma bàyyi ma fen. Toog nañ man ak moom, ma wax ko ci làmb ji loo xamante ni moom teg na ci bëtam. Mu paas ma Luc Nicolaï téléphone. Ma ne ko làmb ji boo ci jógut, lii ak lii ak lii moo ci am, gàllankoor bii dana ci am. Wax ko ci ba ci yeneen yoo xamante ni wax naa ko mu teg, ñu teg ci seen bët. Dafa doon bis boo xam ne ñaar ñi koy bëre seen biddiw yi dafa diis. Dañoo boole ñaar ñoo xam ne bis mënut a rëy ba gën a rëy Balla Gaye Modou Lo, wala Balla Gaye Yékini, wala Modou Lo Eumeu Sène. Mais des fois da ngay boole ñaari kuy ci benn mbalka. Instant yi dañoo doon ñaari yëkki nag yoo xam ne moom lañ boole. Mënu du yomb. Boo leen boolee ci gétt gi rek, faaw gétt gi lëj. Faaw nga sàmm leen dëgg nag. Bis bi dafa doon bis bu ñu war a sàmm. Saraxi bis bi dañ ci war a jóg def ko, te Yàlla rek tax. Xam nga nag Sénégal moo naqaree waxee, boo waxee yaakaar na yow mi dama man soxla ma ku ma jox ñaar dërëm, soxla ma ku ma defal dara. Li ma war a am ba ma amee 40 guddi sama biirum nday la ko Yàlla sàkk, dama koy am. Mais ni ñuy jóg ci bis yi, ku ci am sa bis. Am na fi promoteur boo xamante ni lu dul benn du ñaar. Gars yi nekk fii man yëpp xam nañ ko. Da heure bu bisam yi yàqu kenn xamu nu mu toll.
Ibrahima Diouf.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Lépp lu mu sumbati Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam.
Mais bis Ama Baldé Modou Lo, damay dégg sax ñaan même ñiy seetaan si dañoo war a sol lii, reporter yi nañu moytu fii, am na ay gàlla yoo xam Mais lu diis, ñaari kii yu diis yooyu noonu.
Yëpp ay kii la rek. Yooyu yëpp ay kii la rek. Non, bu ñu wax ñaari kii bi si diis yi, maanaam fi may waxee mooy dañ xam ne dafa doon bis boo xamante ni bis bu ñëpp di xaar la. Ñu yàgg koo xaar, li ci laxasu bëri, coow li bëri, cat yi bëri, gàllankoor yi ne ci, yàqkat yi ne ci. Fu bëri ay yàqkat nag.
Bis bi.
Waaw. Combat boobu moo bëri ay yàq.
Kon li gars yi di wax naan ba tey dañuy laam-laamee daal combat bi Sa Touba.
Non, man moom fi mu toll nii tollatuma fu ma ci laam-laame. Li may ñaan Yàlla rek mu am ak jàmm. Bëgguma déstabiliser kenn.
Ok.
Bëgguma waxit lu yàq xelu benn doomu aadama ñu naan làmb ji ba xam day am wala du am. Mais lii ci wër te wër daal mooy promoteur yi nañ ci jóg bu baax a baax, ñaan ci Yàlla, xool li nga xam ne moom lañ ci war a def ñu def ko ci. Yàlla sottil ko ci jàmm ak salaam. Mbër yi dem seeti leneen, promoteur bi dem seeti ñeneen.
Am na solo mënul.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.